Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa pour tontu waa ji rek ci commentaire am bii mu commentaire, donte yàgg nañ cee wax, waaye xam naa mën na am mu nekk gan ci chaîne TikTok bi. Dafa am benn vidéo buñ doon wax ci réincarnation, mooy li nga xamante ni dafa am ñenn ñoo xamante dañ ko gëm, ñu mel ni Laayeen yi, mooy nit koo xamante ni dafa génn àdduna, jékki-jékki ruuwam ñëwaat dugg ci kenn di dund ak moom, comme lu mel ni li ñu gëm ci Baay Laay. Ñu jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ruuwam moom moo ñëwaat dugg ci Baay Laay. Moo tax ñoom ñuy wax naan moom la woon démb te moom la tey. Te loolu noonu ñu wax ne bokkul ci pas-pasu lislaam. Li ci jiitu mooy waa ji nee na nañ ko wax réincarnation fan la ko Yàlla dàqee bokk. Lu ci jiitu liñ lay wax moom mooy que ne nit ki su fekkee ne dangaa indi sa benn pas-pas bëgg ko dugal ci lislaam, yow yaa war a am sa tegtal ba pare, waaye doo jëlee feneen sa pas-pas ñëw indi ko ci lislaam ba pare ne wax leen ma léegi fan la ko Yàlla tere. Loolu du yoonu xam-xam, waaye terewul dinañ la tontu lu lay wan ne lii bokkul ci pas-pasu lislaam yi. Dinañ ñëw ci xel, dinañ ñëw ci texte sariya yi. Su fekkee ne vidéo bi jeexul, dinañ def deuxième partie incha allahu taala. Li ci jiitu mooy Yàlla daf ñoo wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy mujjanteelu yonent, ne du ñëwaat ci ginnaaw. Alxuraan ak sunna lépp loolu la jàngale ci tënk. Léegi Baay Laay moom mu ñëw ne yonent bi moom mooy yonent bi. Kon di ngeen bëgg a wax ne ruuwu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñëw dugg ci Baay Laay, jëmm Baay Laay, ndax jëmm Baay Laay ci jëm boppam nuroowul ak jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon benn doon ngeen mën a wax mooy ruuwu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñëw dugg ci jëmm Baay Laay, mu nekk Baay Laay. Léegi foofu ñu tontu leen ci xel ba pare. Léegi nit ki su fekkee ne moom mën naa dund fii, après mu génn àdduna, mu ñëwaat ruuwam dem dundaat ci keneen. Léegi loolu day dàqonteeg li nga xamante ni Yàlla daf ko wax ci alquranul karim, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne nit ki su duggee biir safara, nit ki lañuy mbugal ak ruuwam. Kenn du mbugal ruu kase bàyyi jëmm, kenn du mbugal jëmm kase bàyyi ruu, ñaar yëpp la ñuy mbugal. Firnde bi mooy Yàlla dafa wax ne waa safara kullama nadijat juluuduhum baddalna juluudan gayraha li yaduqul azab. Kullama nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan gayraha li yaduqul azab. Xam nga li tax sax ma xaw a tag ci aaya boobu mooy aaya boobu noonu dafa am lu mu nurul. Junut ak julut bokkul. Junut moom mooy ay soldaar, julut moom mooy seeni yaram. Moo tax Yàlla mu ne kullama nadijat juluuduhum baddalna juluudan gayraha li yaduqul azab. Nee na waa safara saa yu ñu leen lakkee ba mbugal leen seen yaram yi, nee na mu yàqu, ñu soppil leen yeneeni der, yeneeni yàpp. Pour lan? Pour ñu mos mbugal bi, pour ñu sentir mbugal bi. Ndax science wane na ne nit ki su fekkee ne yaramam dafa xëm, dootul yëkkati benn métit. Naka noonu tamit nit ki buñ ko anesthésier dootul yëkkati benn métit. Looloo tax Yàlla mu ne ñooñu de saa yu ma leen changé les der, kon boog saa yu ñu leen lakkee ba seen der yi yàqu, dana leen soppi yeneen der ngir ñu mos mbugal bi. Léegi su fekkee ne nit ak jëmmam la ñuy mbugal, léegi kon exemple nit ku doon def lu bon jékki-jékki génn àdduna di dundaat ci beneen ruu, ci beneen jëmm, léegi après di def lu baax, léegi ñaari yaram yooyu nan lañ leen di mbugalee? Loolu lu mu mën a nekkee? Parce que benn ruu la, Benn ruu bu dugg ci ñaari yaram, nan la ñuy mbugalee kenn ki ak kenn ki, nan lañ koy joxe xéewal, te benn ruu dong la? Comme li ngeen wax ci Baay Laay ne ruu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñëw. Loo taxoon ci vidéo bi sànq may leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla garanti na ko àjjana. Kon yéen da ngeen bëgg a wax ne Baay Laay tam àjjana la jëm. Léegi même bu fekkee ne day dugg àjjana, léegi moom ci ban jëmm lañ koy def ak ban ruu lañ koy def? Ndax benn ruu la. Ruu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënta nekk ci moom, ci jëmmam, dugg biir àjjana ba pare nekkaat ci jëmmam, ci jëmmu Baay Laay dugg biir àjjana. Benn ruu la déjà, ci xel àndul. Naka noonu tamit nit ki bu fekkee day dugg àjjana, ak jëmmam ak ruuwam ñoom ñooy duggandoo àjjana. Ndax am Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn jour benn mère ñëw na ne ko, ku màgget, ne ko ndax màgget dina dugg àjjana? Mu ne ko déedéet. Ba muy wàññeeku, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kaay. Mu ne ko ahankañ. Mu ne ko màgget du dugg àjjana, waaye dañu koy soppi ba mu nekk waxambaane mu dugg àjjana. Kon nit ki ak jëmmam ñoom ñooy dugg àjjana. Léegi Baay Laay su fekkee ne exemple lay dugg àjjana, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dugg àjjana, léegi ñoom ñaar te benn ruu la, léegi ci kan la ruuwam di nekk? Te Yàlla du tooñ ma ngoog. Léegi ñu ñëw nag ci texte alxuraan yi nga xamante moom mooy dàq réincarnation, mooy dee ba pare dekkiwaat wala dee ba pare ñëwaat fii nii. Li ci jiitu mooy Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy nettali ci ñoo xamante ni dañoo nekk ci lalu sukuraat di waaj a génn àdduna, ñuy mébét ngir delluwaat ci kaw suuf. Ñoom ñooy waxal seen bopp. Li may wax aaya alxuraan la. Yàlla mu ne rabbir ji'uuni, ñoom ñooñu ñuy wax naan rabbir ji'uuni la'alli a'malu saalihan, yow suñu borom delloo siwaat ñu fii ci kaw àdduna ngiree ñu jëf-jëf yu baax. Déglul Yàlla lim leen tontu: kallaa, lii de wax la boo xamante ni yéen a koy wax. Kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha, lii de wax la boo xamante ni yéen rek yéen a koy wax. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuun, yéen de seen ginnaaw kon boog barzaq ngeen di tëdd ba keroog bés bañ leen di dekkil. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuun. Gisoo, mooy leen barzaq ngeen di tëdd, mooy fi nit ñi génn àdduna nekk ca bàmmeel yi ba keroog ila yawmi yubaasuun, ba keroog bañ leen di dekkil. Kon loolu noonu amul, alxuraan dàq na ko. Léegi nag nga gis ñenn ñoo xamante ni des fois ñu ne la waaw, ñi nga xamante ni Yàlla daf leen dekkiloon, comme ku mel ni yonent Yàlla Isa alayhi salaam, Yàlla mayoon na ko pouvoir muy dekkil ku dee. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi iznillah, Yàlla nettal ñu ko ci alxuraan. Cas yooyu noonu, loolu mooy exception yi. Xam nga règle générale mooy lan? Mooy ku dee dootoo dellusi. Waaye nag am na ci ay exception yoo xamante ni Yàlla wax nañ ko, te exception nag nga koy xamee mooy lu la Yàlla wax wala lu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Léegi ñun wax leen ñu Baay Laay fan la ñu Yàlla waxee loolu wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu, parce que dee dekki loolu mbiru kumpa la. Mbiru kumpa luñ koy fu ñu koy saxalee mooy ci texte alxuraan wala texte sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye kenn du wax ne kumpa. Li Yàlla wax dafa ne qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Amul kenn ku xam kumpa, moo xam ci suuf wala ci asamaan, ku dul Yàlla. Beneen aaya Yàlla mu ne illa man irtada min rasulin, am na ci yenn yonent yoo xamante ni Yàlla wuññil na leen kumpa. Kon nit ki soo nekkul yonent, nekkoo Yàlla, soo waxee ci kumpa dañ naan la lan mooy sa preuve? Te preuve ñaar la, mooy alxuraan ak sunna. Kon Baay Laay la mu woote woo mooy réincarnation àndut ak xel, nekk noonu tamit àndut ak texte alxuraan, daf ko dàq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem dafa ne bàyyi naa leen ñaari mbir, taraktukum fiikum amrayni, mu ne bàyyi naa leen ak ñaari mbir. Kon su fekkoon day ñëwaat danaan bàyyi naa leen ak, kon boog dinaa ñëwaat, waaye dafa ne bàyyi naa leen ak ñaari mbir. Ñu ne ko lan la? Mu ne téere Yàlla bi ak sunnaam. Loolu la ñu bàyyee, mu ne buñ ci jàppee duñu sànk ba keroog abadan ba abadan. Kon lii moom mooy li nga xamante ni moom moo wér. Waaw, barakallahu fikum, jazakumullahu xayran. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa nabiyya baadi, yonent amul sama ginnaaw. Mi ngo.